Ok, am na solo. Waaye Père de Gaulle nag, fi may jeexale yow, yaakaar naa ne fi mu ne nii gis nga tey Lirou Diane def na benn sortie, am na lu ko metti trop nag. Boy Niang tooñ na ko, guy gi aussi tamit def na sortie. Fi mu ne nii moom géej waaye wax dëgg Yàlla mere nañ Boy Niang de.
Non, waruñu ko mere.
Ah non, mere nañ ko.
Parce que sport la.
Ah Père, sport la, mais faaw ñu mere ko nag.
Ah mais bu ñu mel, nañ delloo seen loxo si Yàlla rek. Waaw, nañ delloo loxo si Yàlla, nañ delloo seen xel si Yàlla, xam ne yaa déggool joxewul ndam, Yàllaay joxe ndam. Ah, Yàllaay joxe ndam. Lirou Diane, delloo sa xel si Yàlla, xam ne bu Yàlla bu ko neexoon man mii di wax micro bi du àgg.
Macha Allah, dëgg la.
Xaw ma ndax naa fekke suba wala ma ko fekke.
Yàlla na ko fekkee jàmm.
Waaw, mais Yàlla pare na.
Waaw.
Yàlla pare na. Lirou Diane, ki yëkkati di yëkkati xaalisam di ko jox Lirou Diane, wërsëgu Lirou Diane la. Na ndax Yàlla bindoon na ko avant muy juddu.
Macha Allah.
Boy Niang lii, man bi Boy Niang di juddu xaw ma ndax góor la wala jigéen.
Wallaahi.
Xaw ma ndax day nekk mbër wala day nekk dara.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Ndax am na ñu ma doon bëree noonu, ñoom seen doom ay intellectuel lañu, ñii seen doom ay
Journaliste.
Ay journaliste, ñii seen doom leen lañu. Yàlla am lu ma séddee. Ah, ni ma yéenee nit ñi la, parce que nit ki boo yéenewul doomu jàmbur lu baax, sa doom du am lu baax.
Dëgg la.
Nañu jël mbir yi teg ko si loxo suñu borom. Xam ne Yàllaay maye, dégol mayewul, fabrikul mbër, tabaxul nit, kenn tabaxu fi nit.
Macha Allah.
Kenn jur fi doom boo xam mun ngaa wàll ne doom ji nga ëmb lii la. Kenn xamu ko, Yàlla moo ko xam. Serigne Touba ni mu mel Yàllaa ko ko def.
Dëgg la.
Alaaji Maalik ni mu mel Yàllaa ko ko def.
Wallaahi.
Yonent bi ni mu mel Yàllaa ko ko def. Te nit la, waaye yonent bi xam nga ne du nit. Waaye nit nga ko forme nit rek la yor.
Ci coobare suñu borom.
Ah, Alaaji Abdou mii ñu mujjee, xam gis nga ni mu mel. Yàllaa ko def li mu doon. Bu waxee Sénégal gépp dégg. Ah, sëñ Saliou ngi nii.
Wallaahi. Père, yaa ngi may bëgg a laal nag.
Ah.
Yaa ngi may bëgg a laal.
Waaw, man rek taalibe xaadir laa, waaye sëñ Saliou ma ñaanal de.
Yaa ngi may bëgg a laal de.
Dama ne.
Moom rek laa gëm.
Taalibe xaadir laa. Mais man Serigne Saliou, li may wax maag becc ci la ko fekke.
Ndeysaan.
Moo ma ñaanal ne boo demee ne ko xale bi xëppoo. Ma ñëw jox ko doomu jàmbur yi newoon ci écrit bi, xale yu bari mën nañ ma seede. Ki ma ko teg ci loxoom mooy Baye Sey. Laa teg suuf si loxoom, mu def ko paan, ñoom ñëpp ñu sangu si.
Macha Allah.
Ndax loo yéene, bala ngaa yéene doomu jàmbur dara yi, bala ngaa yéene sa doom dara, yéene ko doomu jàmbur.
Doomu jàmbur am.
Parce que yonent bi loolu laa def. Yonent bi nee na bala ngaa yéene kenn dara, bala ngaa yéene sa bopp, yéene ko. Loolu tax loo ko masaan jox, mu jox ko Seyna Aline wala Seyna Ousmane wala Seyna Omar, muy wiiri ba egsiwaat si moom.
Macha Allah.
Waaw, ba ko yonent bi yàkkalee, da ko jox Ousmane.
Macha Allah.
Ousmane jox ko Omar. Omar ne du ma lekk, jox Aliou. Aliou ne du ma lekk te yonent bi lekkul.
Macha Allah.
Ba mu dellusiwaat si moom.
Macha Allah.
Loolu mooy yéenante.
Macha Allah.
Waaw, mais ko boo gisee sa morom doomu aadama ba koo yéene lu bon wala nga yéene ko ñaaw, parce que àdduna ko tëdd xam sa bopp.
Wallaahi ndeysaan, dëgg la de.
Yàlla kenn mënu koo nax.
Dëgg la de.
Boo soxoree xam na, boo baaxee xam na, boo ko gëmee xam na, boo ko gëmul xam na.
Dëgg la. Xam na, waaw.
Nañ leen delloo suñu bopp si Yàlla te bàyyi waxante yu ñaaw yi.
Jaru ko.
Jaru ko.
Macha Allah.
Waaw, Macky Sall wax na lii, Macky Sall lii, bo déggoo lee, Ablaye Timo lii, Massamba lee, ah ma dem ca Jara lii, ah Modou Gueye lii, mais loolu jaru ko. Ku nekk na nga xool sa bopp, lii nga xam ne yéene nga ko sa bopp, nga yéene ko sa morom.
Macha Allah.
Loolu mooy àdduna. Mais xastante bi ak loolu bokkul si làmb.
Jërëjëf.
Bokkul si àdduna. Réew mii Serigne Touba dafay defar, Alaaji maa jaar fi, nit ñu baax yi am kenn amu ko.
Macha Allah.
Kon bu ñu yàq suñu réew mii, alal bu mu tax ngeen ñu ñaaw si, parce que li nga Yàlla bind sa jë, bala ngaa dee dem am ko.
Macha Allah.
Ñi jeexal jeexal nañu. Gëm Yàlla rek moo fi nekk. Te tëb tëb rek am kenn amu ko.
Dëgg la.
Da ngay judd Yàlla xañ la.
Macha Allah.
Xool leen ko suñu président. Xool ko si famille bu mu juddoo. Ana mu léegi kan mooy président de la République? Xoolal Senghor.
Dëgg la.
Xoolal Abdoulaye Wade, xoolal Abdou Diouf. Ah, Yàlla lu mu bind si doomu aadama kenn mënu koo dindi. Nañ leen delloo lépp si loxo Yàlla te bàyyi soxorante bi ak iñaanante bi. Àdduna ku soxor sonn, ku tëdd xam sa bopp.
Jaajëf, am na solo Père, mu bàyyi la nga tàggoo. Yaakaar naa ne kàddu yi am na solo trop. Ñu lay jaajëfalaat bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal aussi tamit gudd fan ak wér-gu-yaram ba nga fekkee njabootu njariñu njaboot gépp ak bépp papaay mbër bu fi nekk ak bépp papaay mbër bu dëddu tamit, Yàlla xare la àjjana. Looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo rek mooy Modou Anta.
Mbacke.
Xale bii nga àndal.
Xale.
Kii nga àndal, caméraman bi.
Waaw.
Munoo ànd ak moom 10 at wala 3 at. Ngeen xamante di tase di def lépp. Ba noppi sa xol bi am lu si nekk lu ñuul.
Ndeysaan.
Xale bi mën na ko bañ a xam.
Waaw.
Mais Yàlla xam na ko.
Dëgg la.
Ah.
Bu wér wallaahi.
Waaw, nañ ne waaw, nañ leen bàyyi soxorante bi, ñaanante bi. Di gërëm Pikine. Di gërëm monde entier. Di encourager waa Géejawaay. Na xam ne lii jeex bu jeexee rek jeex na. Waaw, di remercier seen maire. Parce que booy yaa ngi tooñ ndax Ahmed Aïdara na jox maire bi kii nu mu tëdd.
Dama jox maire bi, moom laa xëccoon.
Na joxe maire bi.
Modou Gueye baal jàmbur.
Waaw, mais nag ah loolu Ahmed Aïdara suñu nit la démb tey soog a ñëw. Waaw, parce que fii amul man mii Khalifa Sall amul lu ma defalul. Waaw, ah Ousmane Tanor Dieng yàlla na ko Yàlla yërëm, amul lu ma defalul. Macky Sall mii fii la am fooye ak ñun. Ñu bokk benn koñ fii muy vacances si ñun. Tey li mu nekk dañ ko yéene. Waaw, di gërëm dëkk autorité Pikine yëpp. Waaw, gis nga keroog jara keroog bi muy dox dama ko yërëm si open press bi. Yar la yor ndigam metti muy daw en tant que kilifa. Daw topp ñu. Ah, di gërëm tamit Siteu. Di ko gërëm bu baax, di ko sant. Def na si alalam, def na si léppam. Jënd jël ay car, jël ay billet jag saaw sama kër yaay. Xamul ma jële xale yi billet ak drapeau ak lépp jox leen. Defal leen ay bâche ak yëpp. Waaw, te nit ki bu la defalee lu baax da nga koy sant. Maa ngi sant ñëpp, di sant famille Ndiobène yëpp. Bu ma nee famille Ndiobène ñëpp xam nañ li may wax. Waaw, di sant Pikine, ah di sant famille Kandji bu baax. Waaw, te am na ñoo xam ne rek mënu ma wax seen tur. Waaw, mais maa ngi leen di sant, di leen gërëm, xam nañ seen bopp. Ah, di gërëm staffu Boy Niang yëpp, di gërëm fans club bu Boy Niang bi yëpp. Te Lamine jiite ko muy fans club international. Seen taxawaay rafet na, seen réunion rafet na. Ah, di sant El Hadj Mbaye mi leen jiite ak Omar Ndiaye. Sant waa ñaari tali benn tali yëpp, waa Rëbës ak ñëpp gis nañ taxawaay bi. Seen asiko la ñu indi waa Gambie, Casamance, gis nañ yëpp seen taxawaay. Gambie ñeenti kaar la ñu duy biche indi ko fii. Casamance noonu benn kaar boo xam ne Casamance la jóge. Ñu ngi leen sant waa dëkk ba. Waaw, Bayanka ñu ngi leen sant bu baax. Di sant Nene Jaata ak kiyam. Di sant nag sama benn doom boo xam ne mu ngi ci àll bi, ngeen xam ko muy radiateur. Waaw, di sant radiateur bu baax. Di sant képp koo xam ne yaa ngi doon ñaanal Boy Niang Yàlla may ko ndam. Maa ngi lay sant di la gërëm. Boy Niang mënu taxaw si kër ñëpp. Di sant sama waa kër yaay, di sant sama waa kër papa. Waaw, di sant samay rakk. Papa, samay rakk yëpp maa ngi leen sant. Waaw, sama mag bi nekk Côte d'Ivoire di Samba Ndiaye maa ngi koy sant. Di ko ñaanal gudd fan ak wér ak njabootam. Bëggoon naa ñëw mais xam naa dafa tawatoon. Mais maa ngi koy sant, di sant ñëpp, di sant nag Gaston Production. Gaston maa ngi koy sant, di ko gërëm, di gërëm waa kër Mansour Mbaye. Maa ngi leen di gërëm, di gërëm mbokk géwélam yëpp. Xam ne yaayam géwél la. Maa ngi sant mbokk géwél yëpp. Seexu Cheikh na sa sat bu yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Di ñaanal Yàlla jàmm, Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Nit ñi nañu delloo seen xel, xam ne Sénégal gii ñoo ko moom. Buñ ko yàq, bu ñu toj kaar, bu ñu xeex, bu ñu xuloo, nañu xool nu mu rafete ñu defe ko. Jàmm bu jeexee rek jeex na.
Père léegi jël na, bu jeexee jeex na de. Maa ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax a baax nag. Waaye nag père ñëwoon naa fi yow nga ne ma moo daante Balla Gaye nga faral. Bu
Waaw, wax naa ko fi de. Kii nag gis ngeen ko.
Dama fee ñëwoon nga dàq ma de.
Waaw.
Tey waruma laa na jël si sax parce que dama fee ñëwoon nga ne ma génn kër gi Balla Gaye nga faral.
Yow C'est forcé, c'est forcé. Waaw, drapeau Pikine. Waaw. Mu ngi jégalu drapeau ASC Pikine, mu ngi jégalu ASC Guédiawaye FC. Waaw, ñu ngi jégalu bu baax.
Macha Allah, di ko jaajëfalaat bu baax a baax nag. Moom tamit suñu papa la, wax dëgg Yàlla. Di ko jaajëfalaat bu baax, xam ne làmb moo demee noonu. Tension nag des fois day am, parce que des fois damay romb stade boobu combat bi xaajul bay jege si mu lëng ma ci loo nekk yaa ngi si jàmm affaire bi. Làmb ji jege see nag ma ñëw ci kër gi mu ne ma bul yegg si de, Balla Gaye nga faral. Mais man tamit ma comprendre ko, xam ne làmb la rek parce que tension bi moo demee noonu.
Pikine kenn mu leen a xaajale. Xale yi benn lañu.
Bàyyi leen 200% bi du dem. Bàyyi leen loolu. Ama day bëreeg Boy Niang, du ñu mës a bëre. Ama du mës a bëreeg Boy Niang. Sokh du mës a bëreeg Boy Niang. Eumeu Sène du mës a bëreeg Boy Niang. Nañu xool xale yi Pikine du ñu bëree. Ni Fass amee écurie yi am noonu la Pikine amee. Papa Diop boot ko nekk suñu mag. Xale yi du ñu bëree. Boo fa tegoon 50 milliards xale yi du ñu bëree. Ama lu mu dugg Boy Niang ngi ci, Boy Niang lu mu dugg Eumeu Sène ngi ci.
Macha Allah.
Sokh lu mu dugg keneen a ngi ci.
Rafet na.
Ku ñu mënul defal lu baax nañu bàyyi. Pikine benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Macha Allah.
Waaw. Kenn fi jiite muy Papa Diop, man jiitewuma dara. Papa Diop may wax may def, xëy na dafa feebar.
Macha Allah.
Waaye kenn mënu fee jiite dara. Waaw. Kenn du kenn rek. Maa ngi gërëm staffu Gaston, di gërëm promoteur yëpp. Waaw. Ñi far ak ñi farul ak ñi dëkk Bawol ak dama Boy Niang Balla Gaye day daan ndaama yeeg yooyu yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Waaw, wasalaam.
Père, avance bi ñëwagul balaa wasalaam, avance bi ñëwagul.
Avance ban?
Ah, man kay dégg naa fi avance roi des arènes.
Non, roi des arènes yow xam nga lu ñu gën a man Modou Anta.
Waaw père.
Ama Baldé Modou Lô la ñu signé. Moo leeral nit ñi ñun duñu dugg si détail. Boy Niang am ba Balla Gaye ñu doon bëri. Ama Modou Lô.
Ama Gris.
Ama non, Ama Modou Lô dañ njëkk a signé.
Waaw.
Ah, Ama du dugal dara si loxoom, ñun ñu si dugal suñu loxo duñ ko def.
Ok.
Bu demee rek ba Ama ne bëriwuma, waxtaan ak Boy Niang ne ko jëlee gaañ wala jëlee lii, parce que ñoom ñaar ñu ngi waxtaan téléphone.
Ok, lépp lu ngeen def rek day rafet.
Day rafet.
Macha Allah.
Mais ñun du ñu def ay xëccoo, ay Ama di xëccoog Boy Niang, Eumeu Sène di xëccoog ay rakam, duñ ko def.
Macha Allah.
Démb bo kan moo doon bëre? Boy Niang dimanche.
Waaw. Waaw.
Nan la Eumeu Sène def?
Waaw.
Ñëwul uf rakam, lon ko fa ca xabal.
Billaay.
Ah, yëngal nga xam ne Eumeu Sène mii nekkatul nit.
Père, mooy loolu.
Ah, bàcc seeraas, bàcc seeraas jóge fa la ñëw nekk seen mag.
Deretu Pikine.
Mais ñun nañ ñu bàyyi suñu Pikine bi. Analyse bi mooy Boy Niang.
Analyser rek.
Boy Niang ak Ama du ñu mës a bëri si àdduna.
Waaw, loolu moom
Papa Diop moo fi nekkal Falaye Balde, man maa fi nekkal Falaye Balde. Falaye Balde suñu moo ñu lu ñu am ñoo moo ñu ko def. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, Papa Diop lu Papa Diop am Falaye Balde ko def si moom.
jërëjëf.
Ñun du ñu bëree, du ñu xale yi du ñu bëree seen biir si sente wuñu. Naa la woon vidéo boo xam ne amal seen combat bi moo entraîné Boy Niang si biir salle.
Ndeysaan. Macha Allah.
Comprends nga? Ah, bàcc seeraas taxaw.
Macha Allah, mi ngi noonu di ko jaajëfalaat bu baax a baax suñu papa, suñu père, ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam. Dégg ngeen interview bi nga xamante bi ni amal nañ ko ak moom. Fan yi nag dëkk bi dafa xatoon, kër gi xat aussi tamit, moo tax bi ñëwee dañuy jël Boy Niang rek dem. Tey la ñuy doog a dellu si waat amal ak moom waxtaan. Mbokk yi, lii la woon, di leen wax na leen ngeen continuer abonné yi, ñu ànd ak yéen liggéey bi ci Gaston Production. Incha Allah rabbi la 14 janvier incha Allah ci diggante Marley numéro 2 ak Sokh. Waaye buñ fa jógee tamit am nan la 5 mars ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Waaye buñ fa jógee am nan la 14 mai ci diggante ki nga xam mooy Franc ak Forza, Eumeu Sène Junior ak Serigne Ndiaye numéro 2. Saison de lutte 2023 2024 Gaston Production mi ngi ci ak yeneen innovation yoo xamante bi ni incha Allah ñàkkatul yàggatul tuuti di ngeen ci xam ay combat yu taxaw yoo xam ne combat yu bees sàq la. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston.
Mais Aziz Ndiaye dama jox sama kii bi de.
Aziz, lu mu lay jox?
Aziz dama ne woon day sol, damay xool ñaari mbasin jox ma benn jël benn.
Non, bu ko waxee dina ko def.
Non, déglu ma rek si biir làmb ji. Léegi ma Baye Ndiaye jox ma téléphone bi si biir géew bi ne ma waaw wuy, ne ma wuy Aziz, ma jël Aziz nag Aziz wàccal, Aziz ne ma maa ngi ñëw.
Ah, mooy bi lay woo ci biir géew bi.
Ba léegi gisuma ko.
Dina ñëw.
Ah waaw góor gi.
Grand kaay wi père.
Ah waaw yow ñëwal ñëwal di indi Baye Ndiaye. Maa ngi lay félicité, maa ngi lay masawu coono.
Jërëjëf,
Waaw di gis masawu Aziz Ndiaye, Iliman Lam, ñoom ñëpp maa ngi leen di masawu. Waaw jërëjëf.
jërëjëf. Macha Allah, mi ngi noonu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom père de Gaulle, di jaajëfalaat ki nga.
Mais nag Boy Niang day seeti yaayu Balla Gaye de.
Waaw, loolu rafet na incha Allah.
Waaw da koy seeti. Boy Niang day ànd ak yaayam dem seeti yaayu Balla Gaye. Waaw.
Waaye nag père, ma conseillé leen bu ngeen koy def na nga dem ak ki nga xamante bi ni mooy Boy Niang ak père Xës, mu bañ faa rax quoi, mu nekk cinq personnes rek.
Waaw non loolu lay koy def parce que tamit non ja du ma non parce que tamit yaayu Balla Gaye, Balla Gaye wax na ko.
Cinq personnes rek jëru muy xumb. Yow ak yaay Boy Niang ak coach bi. Waaw.
Nee na ku daan na nga seeti yaayu jàmbur.
Waaw.
Te Balla Gaye magu Boy Niang la. Bu waxee dara Boy Niang da ko war a def. Parce que Balla Gaye ëllëg mun naa bàyyi bëre di ko di wax ak Boy Niang.
Waaw.
Boy Niang def lu jaalu mu ne ko li nga def jaaduwul.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Kon boog Boy Niang day jóge fii dem seeti yaayu Balla Gaye, dem seeti magam, ah Yaayam ñaan, yaayu Balla Gaye ñaana ko, ah, yaayu Boy Niang ñaanal yaayu Balla Gaye.
Dem seeti magam, dem seeti yaayam, seet boole ci yaayam.
Jàmm nekk.
Loolu rafet na trop, wax dëgg Yàlla. Moom suñu papa bu taxawee wax loolu, kon yaakaar naa ne ñi ngi xaar ses bu rafet boobu. Yaakaar naa ne réew mi lii rek moo ci des. Bëgguñu jaxase, bëgguñu xeex, bëgguñu xuloo, lii rek moo fi am. Kon moom bu toogee mën a ànd ak ki nga xamante bi nii mooy suñu yaay, ànd ak doomam, ñu dem ba Géejawaay seeti Balla Gaye, loolu tamit rafet na trop, macha Allah. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.